Rêve père de famille bi moo nekkoon offrir maison à sa famille. Dundam bi yëpp nag mu jël ko, lu mu am rek jël ko mettre ko de côté ngir réaliser lii di rêve am boobu noonu. Moom sax jotoon na hérité benn terrain boo xamante ne ci papaam la ko jëlee woon. Li nekkoon problème bi mooy xaalis bi mu bëggoon ngir tabax kër gi, waaye courage ak abnégation bi mu am tax na mu mettre suffisamment d'argent de côté ba am li mu bëgg. Ci la tabaxee kër gu mucc ayib, def ko ay appartement, deux appartement yoo xamante ne ay doomam ëllëg ku ci am jabar rek fa ngay dem dëkk, soxlawul ngay génn kër gi. Bi kër gi paree nag bañ war a tuxu, ci la seen yaay xamee woon benn femme boo xamante ne ku Yàlla may la ci wàllu woowu noonu, ndax kooku kat su ñëwee sa kër rek mën na la wax ba xam fii nga sanc lu baax la wala lan lay laaj comme ay sarax. Femme bi nag fexe ba xaritam boobu noonu daal di ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee ci kër gi, mu daal di dugg, daal di yëg ne kër gi daal am na lu fi nekk. Comme xam na sacrifice bi famille bi def ngir am kër gi, bëggul woon a tiital xaritam bi ko fi woo. Mu daal di ne ko kër gi foog ngeen woo imaam rek, xam naa mu def fi ñaan. Xale bi ne ko waaw, c'est prévu pour ñu woo imaam ngir mu def fi ay ñaan, mais xam naa loolu bu ñu installé woo bu baax la. Après ñu continuer visite bi, yéeg ci kaw di xool chambre yi benn par benn, mais moom bi mu yéegee ci kaw rek, yëg-yëg bi mu am noonu ne fii ça va pas dafa gën a fort. Ci la ko ne yow daal ci nu gën a gaawee jéem a la xool imaam boo xamante ne dina fi ñëw def ay ñaan. Xale bi ne ko non, ne t'inquiète pas, loolu moom c'est prévu, dinañ indi imaam, mais dañuy xaar gën a installé. Mu ne ko bëgguma la tiital wala di la jaaxleloo, waaye loo leen gën a gaaw ci utum imaam boobu rek dina gën a baax. Waaye lim yëg ci kër ga tax na dafa ne leen man sax damay ñëw ñibbi. Téye nañ ko ba sonn, mais mu bëggul toog, mu daal di dem yoonam. Après nag ñoom ñu continuer nekk ci kër gi di dund normalement, affaire yooyu noonu, y a rien loo xamante ne jaaxal na leen ci kër gi. Ba paa bi sax ne ko sa xarit boobu noonu gis nga ko, ay affaire ñaaw njort moo ko sonal, ay affaire yoo xamante ne amul bopp amul génn, moom charlatan la rek moo tax mu doon wax waxam yooyu, waaye gis nga ne dara amu fi. Mais bi ne ko pourtant sama xarit boobu noonu ku ragal Yàlla, lépp lu muy def Yàlla la ciy jiital, man moom wóolu naa ko. Ñu bàyyi mu sedd. Waaye benn jour li gën a attirer seen attention bi ñu xam ne kër gi yaa quelque chose mooy yaa ji dafa yeew benn fajar di julli ji. Bi mu yeewoo di julli, mu fekk doomam ji ci saal bi mu toog, ki topp ci taaw bi. Mu ne ko ah, tey dangaa yeew ngir julli? Nee na doom ji nag moom mu ngi figé wu rek janoog moom di ko ree. Mu ne ko c'est bien, nii la kay ngay yeew fajar di julli dina ci baax. Léegi ne ko xaam bàyyi la fi sijaada bi, comme ça boo jullee ba pare rek après nga ranger ko, man damay dem tëddi ba ci kanam. Ñu waxante loolu, après mère bi dem. Bi ñu yeewoo nag ba ñëpp daje ñu war a ndékki, mère bi naan jëkkër ji tey gis nga surprise bi ma am ci saal bi, dama yeew fekk kii di Xalil nekk ci saal bi di waaja julli fajar. Mu doon lu ma bett parce que moom nekkul ku constant, tey day julli suba du julli. Ci noonu Xalil ne ko man mii nga fekk ci saal bi? Non yaay, man Waxoon naa la ne damay dem anniversaire ci sama benn kër xarit, fa laa nekk 2 jours, tey ci suba laa ñëw. Mu ne ko yan heure nga ñëw? Mu ne ko ay 10h30. Yaay ji tiit daal ne waaw, mais yow man yow laa fekk ci saal bi fajar gi ba ne la xaa mbaare bi siyaade bi mu julli. Affaire bi daal jaaxal ñëpp. Seen papa nag pour bañ a tiital xale yi ne yéen seen yaay ji day waaj a naax, day waaj a naax, bàyyi ko foofu. Mère bi dem, affaire bi jaaxal ko, mère bi dem mel ni ko choqué bu dem à côté toog di xalaat. Mu affaire bi c'est invraisemblable parce que moom gis na doomam toog ci saal bi, moom la fekk mu toog ci saal bi di ree. Loolu moo njëkk a nekk fait bi gën a garaaw boo xamante ne inexpliqué ci kër gi. Waaye lu gën a doy waar mu ngi leen di dal ci te xamuñ ko. Taaw bi nga xamante ne moo nekk ci kër gi moom il avait réussi yor liggéeyam bu baax, macha Allah, nekk sportif, dara jotu ko. Mais tout d'un coup rek dafa jékki-jékki commencé di jeex, kenn comprendrewul, di jàmbat ay affaire, di wax ci kër gi ne moom kër gi par guddi dafay dégg ay pas, dafay dégg ay wax, ay chuchotement tout le temps. Nag da doon jàmbat bopp buy métti. Comme nag mu ngi jeex te gars yi comprendre duñ, xamuñ li tax, ñu daal ne ko léegi dañ lay yóbbu hôpital ñu xool lan moo la dal. Ci la ko hôpital xoolee, gisuñu dara dara loo xamante ne mu ngi ci yaram bi lu ko dal. Ñu ne mais comme dafa feebar, nañ ko fi bàyyi en observation pour daal ñu gën a xool lan moo nekk ci yaram bi. Nee na 2 jours, benn jour lañ yeew fajar rek téléphone bi di sonné. Biñ jotee nekkate waa hôpital la, ñu ne leen kii di taaw bi moom mujjee naa ñàkk bakkanam. Mu doon choc bu doy waar ci kër gi, doon lu leen bett, lu leen jaaxal ci koo xamante ne mu ngi doon doog a door avenir am, yu doon liggéey bu baax, nekkoon en forme, mais dee ci dee boo xamante ne kenn amul explication ndax feebarul, dara jotu ko. Loolu nag def choc famille bi yëpp. Mais seen papa moom ci boppam moom moo gënoon a am lu ko métti, ndaxte affaire bi dese doom bi da ko jàpp. Paa bi triste tout le temps, changé complètement. Affaire yi daal di mujjee jàll 3 ans jàll ci kër gi. Paa bi nag yoraat même symptôme doom ji, naan day dégg ay voix ci kër gi yoo xam dañuy wax par guddi, di jàmbat ay bopp yu métti. Paa bi moom tamit noonu la mujjee gaañoo. Moom ak doom bi 3 ans lañ rawante. 2 ans plus tard ci la kii di Xalit moom takk jabar, bëgg a fonder famille. Ci la décidé nag, comme paa bi début bi li ma leen waxoon ne leen de la dafa tabaxoon ay appartement ngir doom yi nekk foofu noonu ci kër bi, nga xamante ne ku am jabar rek kii di taaw bi ak Xalit ñoom ñaar mën a continuer nekk ci kër ga. Ci la Xalit takkee jabar nag, jël appartement bi nga xamante ne moo nekkoon ci kaw en face appartement bi nga xamante ne moom la taaw bi waroon a jël. Mu nekk fa normal. Mais un jour dafa am lu bizarre loo xamante ne dañ ko fa daan remarqué, mooy que ni à chaque fois rek appartement boobu noonu dañ fay dégg ay wax tout le temps, dañ fay dégg ay wax, mu mel ni comme si famille dafa dëkkoon ci appartement boobu noonu. Lumière yi nga xamante ne sax ci appartement boobu da nga xam day fay par guddi, dañ koy gis mu tàkk, te buñ xoolee ci suufu bunt yi ay takk ndeer day marqué ci biir. Loolu nag doon lu ñu ragaloon, lu ñu tiit ñoom, ba ñu décider Xalit dem ci yaayam ne ko dama bëgg néeg bee ne ci appartement bee nga xamante ne kenn dëkk fa, moo woo électricien, comme lampe yi par guddi dafay def ay xuy xamaj, mu désinstaller courant bi fa nekk. Yaay ji ne ko ok, amul benn problème, mën nga woo électricien mu def loolu. Électricien bi ñëwee, ñu ubbi chambre bi, daal di ñu ubbi appartement bi du moins, ngeen baal ma, daal di désinstaller courant bi yëpp, dindi ampoule yi, def de telle sorte que ne appartement bi amatul courant. Waaye li ci gën a garaaw mooy Biñ toogee ay une semaine rek ba léegi dañuy dégg lumière yi di tàkkaat ci appartement boobu noonu, coow li gën a bëri. Léegi nag dafa am benn jour boo xamante ne xarit moom dafa génnoon dem dajeeg ay xaritam, toog pour rek génn def benn soirée. Léegi nag li gën a grave mooy dafa jékki-jékki rek jabar ji woo ko, tiit, ne ko ñibbisi léegi léegi, damaa ragal. Ci la bàyyee xaritam yi daal di daw ñëw si. Bi mu ñëwee nag, avant moo àgg ci jabaram, mu ne yaay, ba xam appartement bi nga xamante dama désinstallé woon courant bi, da nga aal caabi yi kenn ci sama frère yi pour mu nekk fa. Yaay ne ko noonu, appartement bi ba nga désinstallé courant yi ba léegi, jour boobu noonu yaa dencaat caabi yi. Mu ne ko ok, yéeg dem gis jabar ji, fekk jabar jaa ngi tiit di lox. Mu ne ko appartement bee nii dama fa dégg ay bruit ak ay wax, te lampe yi ñu ngi tàkkaat, mu mel ne ay nit dañ fa nekk. Nee na jabar ji tiit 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 lool. Affaire bi nag jaaxal ko lool ba nga xamante ne moom il s'est dit que ne lii fa mu dem vérifier ko. Mais moom bi mu demee tëj appartement bi, dara amu fa. Mais moom gëm na jabaram, xam na jabaram ni mu état bi mu ko fekk noonu, forcément lim ko wax lu am la. Waaye moom xarit ci boppam, comme jeune la woon rek comme ñun, dafa amoon benn salle de jeu bu mu aménagé woon foofu, comme pour bañ a sonal jabaram buy nelaw. Mu ut foofu noonu benn ci même néeg bi la, mais ci salon bi mu def fa benn salle de jeu bu ndaw boo xamante ne fa la def téléem ak play, comme day jouer en ligne. Mais benn jour dafa nekk di jouer, di jouer, di jouer ba mu yàgg mu maroon naan mu, mais bëggul yee jabar bi. Léegi mu jékki-jékki gis ne lampe douche bi tàkk na, am na kuy sangu. Mu ne ah, kon forcément jabaram ji moo jug di sangu. Bi jabar ji sangoo ba pare, bi mu ki mu yaakaar ne jabaram la, bi mu sangoo ba pare génn ci douche bi, mu dégg ay pas yuy dox. Mu woo ko, mu wootul jabar ji, woo ko, woo ko ba sonn, jabar ji wuyuwul. Mu daal di arrêté jeu bi, daal di jóg, daal dem, foog ne jabar bi la. Mu dem yundu ci kawlal bi, gis na jabar jaa ngi ci nelaw nelaw yu metti. Nee na aussitôt mu tiit, fit bi di tëf tëfi. Mu daal di yee jabar bi, ne ko dangaa nekkoon ci douche bi di sangu? Jabar ne ko non, yaa ngi nii gis ma, maa ngi fekk yaa ma yee nii, fekk ma may nelaw, dugguma ci douche bi sangu. Mu ne ko mais man dama dégg kuy sangu ci douche bi ba lampe bi di tàkk, ma dégg ay pas, ma foog ne yow la. Mu ne ko non, du man. Mu daal di dem ci douche bi, ñëw fekk lampe bi fay, te lampe bi moom gisoon na ko mu tàkk, parce que moom nee na du géntu dara, daful quand même. Mu daal di dem taal lampe ba, xool, gis douche bi yëpp tooy, mais gis ñu kenn ca biir. Ci seen réunion famille yi ñuy def nag, comme toog nii di waxtaan, seen yaay ne leen man dafa am loo xamante ne il faut mu wax leen ko, yàgg na maa dal, bëgguma leen ko woon wax pour tiital leen, waaye il faut mu partager ko ak yéen. Chaque guddi du may mën di nelaw, ndax à chaque fois damay tëj sama buntu, tëj sama fenêtre yeeg lépp, waaye damay tëdd ba mu yàgg rek jékki-jékki gis benn xale boo xamante ne day muuñ kanam gi, day rey, ñëw ba ci sama bopp lal bi, taxaw di ma xool, di ma xool, di ma xool, jékki-jékki tourné demaat yoonam. Léegi nag loolu yàgg na ma dal, mais il fallait ma wax leen ko pour ngeen xam ko. Ci lañu décidé nag gis benn imam, waaye imam bi ñu tombé nag malheureusement jeune la, amul expérience. Ci la ñëwee ci kër gi, def ay ñaan, jël ay saafara wis ci kër gi, affaire yooyu noonu. Ne leen instant yi nag seen xel mën na dal, parce que lii nii dootu leen sonalati. Ay jour di jàll, ay semaine sax après, kër gi dafa mel ni jàmm dafa am. Waaye benn jour lu doy waar pour won leen ne ñu ngi fa ci la amee. Ndax jour ba ñuy ñëwaatee, lu doy waar moo fa am, ndax mbir yi dafa gën a yokk, voix yi, wax ji gën a fort, bruit yi gën a bari.
Yuuxu yi bari, ku jigéen ki di wër kër gi, xale bi ñu daan gis bu jigéen boobu noonu di wër kër gi comme pas possible. Lu doy doy waar daal am fa. Affaire bi mel ni daal dooleem dafa yokk. Ci lañu décidé nag, seen yaay na leen: man daal lii ki ma yaakaar ne mu ñu ciy dimbale mooy sama xarit boobu ma fi woowoon ba ñuy doog a sanc kër gi, waaye numéro ci sama agenda lay nekk, kon certainement war naa mën a koo gis, moom war nañu cee mën a dimbale parce que lii yëpp avertiroon na ma ko. Ci lañ ko seetalee agenda bi, comme nag ati jàll na, mère bi commencé na màgget. Après mu xool numéro bi, femme bi gisu ko. Léegi mu ne benn solution lañ gis, na ànd ak doomam ñu dem seeti mère bi. Su ko yóbboo fenn rek dina xàmmee këru mère bi, dina xam ban yoonu jëm këru mère bi, mu dem seeti ji ko. Ci lañ defee loolu noonu, mu dem seet ba gis kër gi, waaye moom ba mu demee laajte ko, ñu ne ko mère bi gaañu na, ça fait des années. Ci lañu ñàkkee yaakaar, xam ne seen problème bi du neex a régler. Waaye doom ji moom ci la commencé ci xaritamit, ku ci nekk mu ne leen di leen laaj naan leen: xamoo leen imaam boo xamante ne ay na ci ay ñaanu kër ak yooyu? Nit ñi di ko jox ay tegtal, imaam di ñëw di ñaan di ñaan, muy am ci yaakaar que ne dina tombeek ci imaam boo xamante ne xëy na imaam boobu dina ko mën a jàppale ngir situation bi ñu nekk noonu daal di évoluer. Ci lañu dajeek benn imaam boo xamante ne bu âgé la, imaam bi dafa màgget. Ci la leen ne: kañ dem ma xool lu ma ci mën. Mais ba mu duggee rek dafa yëg ni fii lu doy waar am na fi. Mu daldi yéeg làmbu miiri kër gi, def ay ñaanam di làmbu miir, ne leen daal li ma leen mën a wax jamono ji mooy kër gi nii ngeen nekk, li mën a faj seen problème du ay ñaan yoo xamante ne mën nañ koo ñaan fii ba lii di jinne yi fi nekk dem seen yoon, ndax soit liñ fi def liggéey la, te liggéey bu am doole la, dañ koo defoon pour njaboot bu dëkk ci suuf si, njabootam dee ba jeex wala tàqalikoo. Léegi nag mënuma leen wax ba xam pour yéen la woon wala da ngeen ko fay fekk. Ne leen it am na sëriñ yoo xamante ne dañuy jël seeni gàllaaj pour liggéey bu wóor, liggéey boo xamante ne kenn du dem di ko sulli wala du dem ba toj, ñu jox ko maçon yi ne leen tabaxaale leen ko ci kër yi. Ne leen ñaari hypothèse yooyu la, waaye du ñaan boo xamante ne mën na def de telle sorte que ne lii mën na dëñ. Découragé woon nañ nag bi leen imaam bi waxee loolu, mais au moins imaam bi moom wax na leen li nga xamante ne mooy dëgg gi, mooy lii neexuta régler. Léegi nag ne leen pour lii nii dëñ, soit da ngeen ñu toj kër gi ba mu jeex, ñu wër liggéey bi ba gis ko, ngeen tabaxaat kër gi, wala ngeen génn kër gi. Léegi nag xalit mi nga xamante ne moom moo fa nekk ak yaayam ak ay sëram, moom ne kër gi amuñu moyen pour di ko toj di ko tabaxaat, te mënuñ jaay kër gi parce que mënuñ jël loo xamante ne dafa am lu bon di ko jox keneen ak kooku noonu. Léegi nag ñu nga continuer di dëkk ci kër ga, te seen papa effort yi mu def yëpp ngir tabax kër gi, li ko ci fekk doon na lu metti lool, ndax kër goo xamante ne liggéey bu bona fa nekk ba nga xamante ne ñoom mënuñ faa nekk. Seen mag bu góor ci la ñàkkee bakkanam, seen papa it ca la ñàkkee bakkanam, te ñoom kër googu amuñ fa jàmm parce que ay bool yu yëngatoog ay nit ñuy sangu ci douche, loolu yëpp mu ngi xew ci kër gi. Te ba léegi nag Ñu ngi fa ndax amuñ feneen foo xamante ne mun nañ fa dem. Histoire baa ngi noonu, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, di yaakaar ne neex na leen, di leen jox dig daje ba semaine ba lay ñëw ak yeneen histoire yu passionnant. Di ñaan rek ngeen abonné wu, di partager vidéo yi comme niñ koy demandé ci chaque vidéo. Gis nañ seen taxawaay, rafet na, kontaan nañ ci. Jàngeen jëf, ba beneen incha Allah. Ku ci am nag suggestion wala nga am histoire boo ñu raconter rek ci yooyu noonu, dinañ bàyyi benn email. Boo demee ci commentaire di ko fa fekk, comme ça nga contacter ñu wala nga envoyé ñu sa numéro par mail, comme ça ñun ñu contacter la, nga nett nañu sa histoire, ñu jël ko teg ko fii, ñu bokk ko déglu, xam yan xalaat lañ ci am. Jaa ngeen jëfate,